مختار لي بلا مسير ولا لهين لسواي مدبرا بما لا زر يدوم دبرا ما توجه المكاري ليا باق أبا بذكره وهو ليا أنا رديت وواني ردي بلا مكاري ولا أمرادي رد لي خيري جات شيطانا من طيب الممر والأوتانا فر لي خيري جات لحين يسوق لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت بي توفيق هادي لقاد الإلحام قد بيالي مال بيام بدت لي اليوم برب الخيب آسني ممن خلوا وخيبوا.
Waaw, sëriñ Amsa nee na moom ma wax ne ci sa turu taalibe yi, waaye di njabootuk sëriñ bi ni nga koy waxee.
Waxaatal ne ci turu sa bokki taalibe yi.
Sëriñ bi defaraat na wax ji, ma ne ma waxaat ne ci sa turu bokki taalibe yi.
Sa bokki taalibe.
Sa bokki taalibe yi, mu tabalaat boppam ci biir taalibe yi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi lay nuyu ci turu sëriñ Abdou Samad ak rakkam ju baax ji di sëriñ Amsatu Mbàkke di sunu jëwriñ ak njabootuk sëriñ Tuubaa gi mu àndal. Suñ ci tuddee sëriñ Mouhamadan mi, sëriñ Moustapha Mouhamadan, mu mën a yóbbaale ñëpp, ak sëriñ Basiiru Mbàkke mi moom sëriñ Bas, ak sëriñ Abdul Ahad Habi, ak sëriñ Saliou Mbàkke sama xasiida, ak mboolem mbokk yi ñu àndal, sëriñ Cheikh Mbàkke ak sëriñ Basiiru Mbàkke ak sëriñ Abo Mbàkke ak mboolem sa njaboot gu tedd googu yi. Léegi rek ñu ngi koy wax fee ci këru xasiida ga. Li gën a dalal xelum sëriñ Amsatu Mbàkke mooy liggéey bii mu ànd ak nun taalibe sëñ Tuubaa yi di ko liggéeyal maamam yu baax joojee, bokkam yu baax yii ñëw ànd kook moom, te mu xool leen ci biir, xool leen ci biti, gisul ci ñoom benn jëf wala genn kaddu wala benn doxin boo xam ne dana wane ne ñii bokk giñ bokk ak moom sëñ Tuubaa tax ñu ànd ak moom. Fu mu ko seet rek ak murit lay gis, nga xam ne li ñu am ci sëñ Tuubaa lépp dañ koo boole ak seen jëmm jëbbalaat ko ko doon ay murit ci ginnaawam. Muy tawféex joo xam ne Yàlla da ko defaral na sëriñ bi ànd nag bokkam yu baax yooyee, loolu la ko Yàlla baaxee mu ànd ko bokkam yii. Firnde ji mooy jëmm ji toog, nga xam ne kilifaam la ci wet yëpp, waaye bu ñëwee ci liggéeyu xaside bi, kuñ newul kii mooy sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou bi doo ko xam, ngir nangu cër bi nga xam ne Yàlla jox na ko sëriñ Amsatu Mbakke, ànd ceeg moom ci fànn yëpp. Xam nañ ak ñàkk jotam, waaye saa bu liggéey bi yi amee itte ju toll ni ca laaj ko, mu bàyyi lépp ñëw ànd koog nun. Mbakke, ñu ngi lay seeral sunu cant, waaye di la seeral cantuk sëriñ Amsatu Mbakke ci njabootuk sëriñ Tuubaa gi mu àndal. Nee na xolam sedd na, waaye xelam dal na, njortam rafet na, ndax bu doon nun ak moom rek dana neex, waaye dana des. Waaye bokkam yi mu àndal ca liggéey bii ñu def ci yitte joo xam ne kenn ku ne da ngaa jàpp ne sa liggéeyu boppa, nee na mi ngi la koy seeral. Di sant Sëriñ Tuubaa ci sa jëmm ji. Waxoon nga nu ca Jaalibatal Maraqib ca màggalu xasida ak daaw jéeg ne tawféex mi ngi yem ci bëgg Sëñ Tuubaa, waaye yéen ahlu xasida xaas ngeen am, waaye tey jëla firiku, ndax kat liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nga yëkkati, murit yëpp ànd kook yow, Tuubaa lañ lay joxe seeni barkeelu ak ci yeneen i barab, waaye noonu ahlu xasida dañ ñoo xaasal ñu fekk la fii ci Poroxaan, jébbale la fi suñu addiya. Te yoonu murit buntu yoon wi mooy Cheikh Ibra, waaye kan mooy buntu Sëñ Tuubaa? Mooy soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Nga dimbaleenu ci barkeb Sëriñ Amsatu, ñun ñu jaar ci buntub Sëñ Tuubaa jébbale suñu addiya soxna Jaara seere ko. Loolu xaas la te Mbàkke Yàlla na ko jagleel. Ñoo ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal ci barkeb xasida yi. Liggéey bii nga tàmbali nga yeggale ko ba mu ne coleet, nu coleet na ko sëñ Fall waxe woon, ngay nga wëndeel say caalib say caabi. Loolu ñoo ngi koy fas ci barkeb Nuuru Daarayni. Dégg nga, Te di ko raccantale Jaalibatal Maraaxib. Ok, waaw, jataay bi bëgg mënta yàgg, waaye sant nañ baax. Maanaam lim bi nga xam ne moom lañ dajale ci ay idaayo, mu doon su doon ab kaamil lañu war a jàng, mooy muslu ci seytaane. Nga xam ne nag doog a jàng Faatiya, doog a sóobu téere bi. Foofu lañ tàmbali. Tàmbali baa ngi nii, muslu ci seytaane ngi nii. Nu fas ko yéene ànd ak yow nag, lu ruus rek ñu dajale indi teg sa loxo, booleeg di jàng xasida yi ak alquran al karim, di la ñaanal nga gën a wér te gën koo tal, te say ndam di dolli ko ci barke xasida yi. Lim bi 30 million la ak juróom benn.
36 la kon. Waaw, dafa dolli benn, muy 36.
Bismillah.
Addiyee jaa ngi nii, di addiyee xasida yi yu jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga koy liggéeyal ca daara Sëriñ Tuubaa ja.
Lim bi ci ne teg na ci nooru daal ñu toll moo nekk.
Maanaam li dalal suñu xel nag mooy bi ñu limee liggéey bi ba takk ko, soxna Baye daa am ku mu déyoon ci mbooloo mi ne ko nu mu toll rek ci million naa ko xam. Biñ ko waxee mu wut nuur daara yi nii toll noonu, gunge ko liggéey bi mi ngi nii. Moom nag dañoo wax ne benn jàll bi daanaka day xaw a mel ni ubbil nuur daara yi.
Uskur bi fadlika sa'i wa nabi.
Alhamdulillah. Amin, amin, amin.